Yaay booy, ginnaaw bi ñu la masawoo ci xew-xew bi nga xam te ne moom moo dal sa doom, nga baal ñu, ginnaaw bi ñu la nuyoo ba pare, mbir mi kañ la xew ak yow naka nga ko yëgee ak fu mu la fekk exactement biñ la koy yëgal?
Waaw, maa ngi leen jaajëfal. Mbir mi ngi xew. Mbir mi ngi xew minuit jàpp 1 heure. Ñu fekk fi ñu tëdd, man maa ngi tëdd max sama borom kër bi rek, mu fel bunt bi, mu ne ma yaay, ma ne ko naam, mu ne ma yaay jam nan ma, ma ne ko Abdou looy wax nii, daan na bëreet sama borom kër bi ne bëreet kott ko, mu ne ma yaay jam na ma, ma ne ko Abdou ki la jam fan la ne, mu ne ab yaay ki ma jam si jàddu koñ bi la ma jamee rek. Ñu daw génnandoo, mu dawee génn mu topp suñ ginnaaw, ñu ñëw ba si mbedd mi si digg yoon bi, mu ne fi dàll daanu kott Ayta, mu ne Ayta jam nan ma, ay ne ko mu ne ko Ayta sa jam nan ma. Ay ne ko Ayta Abdou ku la def jëf ci ñaaw ji, mu ne ko xaw ma ko, waaye Ayta jam nan ma. Ay ne ko déedéet bul wax loolu, mu ne ko Ayta tey rek laay fanaani barsaax. Léegi noonu rek sama borom kër bi daal di jóg pour lu mu ko takkee rek, daal di koy sëq ñu yóbbu ko hôpital. Demee hôpital, avant ñuy dugg si hôpital bi gaañu na. Gaañu mu ñëw, ma ne ko Abdou Ndiaye ana Abdou, mu ne Abdou mi ngi si jàmm baax, Yàlla def na si ndox mu sedd. Loolu rek laa si am.
Yooyu yan waxtu la woon, yan waxtu la fi ñëw ne dañ ko jam ak moom fan la nekkoon?
Diggante minuit 1 heure boobu xew moo am fii, fa la nekkoon, fa la taxawoon moom ak ay moromam lim doon àndal di fuppandool, fa la taxawoon diggante boobu daal la.
Ñoom ndax ginnaaw ñi nga xam te ne mbir mi am na ña ko fekke woon, ndax wax nañ leen la ñuy jotee ba mbir mi daal di fi mujjee?
Nee nañ day een bu yàgg la xale bi, nee na daam moom Abdou ak rakkam ñoo jote woon bu yàgg, loolu yàgg na sax. Léegi bi ñu jàppantee foofu, Abdou daal di dem si ay moroomam taxaw foofu, xale bi daal dugg si bitig bi jënd paaka, fekk fi mu taxaw rek bojj ko paaka bi. Loolu rek lan si am.
Ñoom ñaar buñ déggee bu baax, mel na ne mbir mi du lu bees, lu yàgg la loo xamante ne doxoon na ci seen diggante.
Lu yàgg la, mook rakkam la woon, moom mësta séq ak ki ko jam dara, rakkam la daan àndal, moom la daan kafal.
Ginnaaw si ndax boobu ba léegi ñi nga xam ne moo di mbokk yi ki nga xale bale, ndax jot ngeen am lanteel jokkalante ay kàddu, ñëw nañ fi wala boobu ba léegi gisoo leen?
Papam ñëw na fi démb, waaye waxul ak man, sama goro bi fee la doon waxal.
Xale bi nga xamante ne moo ko def également, yoon teg na ko loxo boobu ba léegi, ndax am ngeen ci mbir mu yees ci?
Waa xale bi maa ngi dégg ñu ne ñu police, waaye man ba tey gisuma xale bi, xaw ma xale bi nu mu mel sax.
Sa doom Abdou naka yow yaa ko yar ci kër gi, nu mu nekkee woon ci koñ bi ak bi mbir mi amee, naka nga dégg nit ñi ni ba xam lu ñu xamante ne seede nañ ko?
Abdou maa ko yar fii si kër gi, sama loxo bi la yaroo. Abdou masul am ak kenn problème, koñ bi am fekk kenn problème, jàmm la séq ak waa koñ bi. Fu mu romb nit ñi day na kaf ree. Abdou bala nga koy séen ba ñi ngay njëkk séen, am jàmm am salaam. Man ma ko fekkee muy nelaw, ma koy yeese ay nelaw ne ko jógal defal ma nangam, te day jóg di si teg baat. Ba ni ma koy mujjee gis, jour ba ma koy man koy jëm bi ma koy mujjee gis, maa ne ko Abdou yéegal si kaw nga may xar yi ginaar yi lekk. Mu ne ma yaay damay doog a jóge entraînement, dooma bàyyi ma ndékki ba pare. Ma ne ko demal rek. Mu wàcc, ma ne ko jëlal saako bi nga dem def si mbalit mi. Mu yéegaat tegu si baat. Ma ñëwee laa ko jox 100 francs, mu ne ma yaay 200 nga may jox, ma ne ko 100 francs yi laa lay jox. Muy dàqante sama doomu njëkk bi fii si mburu. Maa kan maam Jaara bàyyi ma, maa ngi doog a jóge entraînement, damay ndékki ndax mburu mi dafay des. Loolu laa am si Abdou, awma leneen si moom.
Ginnaaw mbir mi amee également, lan ngay sàkku ci yoon, waaye surtout genre yi nga xam te ne fan yi bëri na loolu luñ koy dégg fii ci li nga xam te moo ci biir Ndakaaru ak ñu mel, looy sàkku si yoon, surtout ñu côté sécurité bi?
Daal li ñuy ñaan na yoon def liggéeyam, lépp bàyyi nañ ko ci loxo ay yoon, na def liggéeyam. Président nag na jël matuwaay ci dëkk bi, ndax fi mu toll nii raye bi bari na torop, te xale yu ndaw mooy dugg ci bitik jënd paaka ñoo fekkale fi nga taxaw mu rey la, dara du ci mujj dara. Nga ñàkk doo gis sa doom, ñu tëj ko 2 weer wala 3, bàyyi ko mu génn muy taxawaalu. Loolu moom nit ñi mën a dimbalee rek nañu ci dimbali bu baax a baax.
Jërëjëf yaay bu ñu ngi lay massaw bu baax a baax di la ñaanal sa
Amin amin amin, jërëjëf.
Waaw, ndax man bi affaire bi di am, man fekk na ma ma tëdd, fekk na ma ma tëdd. Dafa amoon xew bu nekkoon fii si koñ bi. Léegi ñoom ñëpp nag dañoo demoon seetaani ci xew bi. Ma ne xaaral ñu daal ñu ci lañ ñu ne xaaral ñu dem tëddi. Léegi bu xale yi bu xew bi tasee am xañ na ñoom dinañ ñëw, bu ñëwee bu ñu fëggee ñu ubbil leen. Toog ba presque ay 21 heures, déedéet, ay 8 heures, déedéet, ay minuit, 21 heures, 23 heures jàpp minuit daal. Waaw, ci la xale bi daal di daw si dugg ci biir kër gi. Bi mu dugg see ci biir kër gi daal ni wuy jam nañ ma. Ñun tamit ñun ñëpp ñu daal di fëx daal di jóg, mu ne wuy jam nañ ma. Léegi bi ñu génnee nag, xale bi ci la daal di daw génnaat ci buntu kër gi. Ñu ne ko ba lan la, ku la jam? Mu ne ki ma jam mu ci roq bi ci koñ bi, te fekk moom ci xew bi la. Te avant boobu ci xew bi ñoom ci lañu jàppante woon. Mu ne moom xale bi ki ko jam, mu ne dafa doon néewal doole rakkam, mu ne da doon néewal doole rakkam. Léegi bi muy te mësut a jàppanteeg moom, mësut a jàppanteeg rakk ji, xam naa kooku la ko jàpp een. Waaw, da koo jàpp een, waaw.
Ginnaaw bi jéye bi amee, ki nga xam ne moo def jëf jooju nan la mujjee?
Waa, ndax bi mu jàppantee xale bi ba pare, biñ leen àttee, moom pour moom xale bi biñ ko àttee dafa retourné pour dem jëli ngànnaay, mais xale bi retourné wul dem jëli ngànnaay, dafa dem taxawaat di seetaan. Bi ko sama doom sax ñoom ñoo koy doon àtte, ñu àtte ko bàyyi ko mu dem taxaw di seetaan. Xale bi foog ne dafa dem jël ngànnaay, fekk xale bi jëlisiwul ngànnaay. Moom mu daal ci la daw dugg ci bitig bi, daal di jënd paaka, ñëw fekk fi xale bi taxaw, doxe ko ginnaaw dem jam ko ko.
Fan la ko jam?
Ci côté kii bi, xol bi daal, ci xol bi la ko jam. Ci la
Mu nekk ni genre yi dañ koy dégg, ñoom ñaar dañoo amaloon een wala?
Xam naa xale bi da koo jàppaloon een, waaye moom xamul ci dara, ndax moom du fi yendu sax. Moom bu xësee ba yeewu ba xëy suba amul kaf na ree daal di dem, amul ak fii kenn. Waaw, amul ak fii kenn benn problème, ba ci koñ bi ñëpp daal, waaw.
Tey jii dañuy faral di wax ni bàjjen mooy baay, ki nga xam ne mooy sa doom nee nga amul benn problème. Tey jii ki def jëf ju mel nii tey boo doon wax tey ci moom, genre benn appel ci société bi dara, lan nga ñuy wax? Te pare nga wax ñu sa doom tamit jikko yi nga xam ne moom la làmboo.
Xale bi ko jam, man xam nga xaw ma ko.
Non, ki ñu faat laa wax, yan jikko nga ko xamee?
Ki ñu faat. Ah, xale bu baax, xale bu yaru, bëgg na ñëpp daal, ba ci maamam mii bëgg na ñëpp. Koñ bi bàyyiwul kenn, mag ak ndaw ñëpp, ba ci samay doom yi muy àndal fii ñoo bokk benn néeg bi ñuy tëdd. Amul ak kenn benn affaire lu dul jàmm ak salaam. Waaw, dimbali yaayam. Waaw, dimbali yaayam.
Tey lan moo la gën a marqué ci moom lu dul fàtte ci moom?
Ah, mu koy li ma marqué ci moom moom bari na.
Muy lan loo dul fàtte ci moom?
Ndax ni mu meloon ci man, ndax su ma wàccee muy ci sama biir néeg bi di dàqante xale yi, su ma wàccee def Abdou defal lii, Abdou defal laa, mu ne ma yow danga maa sonal. Ma ne ko waa ba yeboo ba yeboo, ndax yàgg Amet yéenay ànd ak Pape Diouf, ni ma téye samay doom noonu laa lay téye. Kafre ba dimanche bi moo ci mujj, ma jëlee samay garab, mu ne ma naa ko may ci garab bi, ma ne ko duma la may ci garab bi, demal sa bopp ci terrain ba. Mu ne ma ban terrain? Ma ne ko ñaata terrain moo fi am?
Mu ne ma xanaa du terrain Oryx, ma ne ko waa kon jeex na. Boobu laa mujjee gisanteeg moom ba ni mu duggaatee fii ba xeex bi amee.
Démb bi affaire bi amee nga gis ko mu ñëw ak benn melokaan, lan nga yëg?
Ah, métti métti rek, métti na torop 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 ca kanamu Yàlla.
Ki nga xam ne moo di xale bi nag instant bi mi ngi ci loxo yoon.
Waaw, mi ngi ci loxoy yoon ndax ci jour bi lañ ko jàpp.
Li nga xam ne tamit mooy seen koor ba jot ngeen ci?
Waa, ci kanam tuuti dinañ ci jot ci kanam ndax nee nañ buñ ko jotee 5 heures lañ ko war a denc, waaw.
Genre yi bëri na ci réew mi tey, boo amee appel booy lancé, parce que tamit n'est pas la première fois ñuy def lu mel noonu ci Thiaroye, est-ce que du manque de sécurité bi
Waaw, loolu tamit ci la, loolu tamit ci la, ndax dañuy ñaan rek gouvernement bi fi nekk, président Diomaye, ministre Sonko, ñu dimbali ñu, jàppale ñu ci lii, ndax lii dafa bari, mus amul woon nii sax, bareetul woon nii, mais tey dafa gën a yokk. Fi mu toll nii ñoom xaaratuñu Yàlla rey, ñoom ñooy rey, waaw.
Est-ce que loolu amee tamit famille, am na famille bi nga xam ñoo def loolu, est-ce que ñëw nañ fi jéggal wala ñu am ay kàddu yu ñu fi bàyyi?
Waa, ñëwoon nañ fi démb, demoon nañ fële hôpital, ñëwoon nañ tamit di jéggalu, ñu ne leen ah ñun fi mu toll nii ñun mënatuñ ci dara, lépp yoon, xale bi mu ngi ci yoon, ci loxoy yoon. Waaw, ñun lépp ñun amatuñ dara luñ ciy wax, dañuy bàyyeeg yoon, yoon def liggéeyam, waaw.
Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax, di la masawu, di ñaanal sa doom jooju tamit fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, waaye tamit di wax ni Yàlla na fi yem.
Ah, di ko ñaanal rek Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla suuf oyof si kawam. Xale bu baax, xale bu bëgg nit, xale bu yërëm ndayam. Ñu ko ñaanal fu mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na mottalee ndawam àllaaxira. Waaw, metti na nag, dañuy ñaan rek gouvernement bi mu jóg ci lii, dimbali ñu ci, waaw, loolu ñu sécurité bu doy, ndax xale bi tey ji buñ ko gisoon tamit mënoon naa gën a ñaaw tamit, ndax xam naa ne ko ñaari néew moo fi am, mais xale bi heureusement dafa daw làqatu, ci lañ woo police pour mu ñëw rek pour mën koo jël, ndax lu ko mayul noonu xale yi dañ koy rey, waaw. Ok, jërëjëf waay, maa leen di doole mas.
Masawu bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, man la Ndeye Cissé, maa ngi nuyu ñëpp, di sant koñ bi nag, di leen gërëm ndax taxawaay bi rafet na. Waaye man ci màgget mee sax laay def témoignage, ndax sunu rakk ko yor, caatu kër gi moo ko yor. Wax bi nag dina xaw a diis torop, ndax bu fekkonte ne reewande wala ñàkk kersa wala yor beneen jikko mooy tax doomam dem, kon doomam du dem mukk ci àdduna. Bañ ko dugalee ci kër gi ba léegi amuñu ci moom luñ naqari, doxiwul, kenn wu ko foo demoon. Koñ bi ñu ci bari tey lañ koy soog a xam bi doomam demee. Koñ bii mu dëkk ñu ci bari tey la ñuy doog a xam ne moom sax moo jur xale bi. Ñu koy ñaanal Yàlla Yàlla may ko xolu muñ, te lii Yàlla na fi gëj, te Yàlla bu mu gisati ci kanamam lu ko naqari. Te ñii ñëpp ay dëkkandoo lañ, waaye am na yar, am na teggin, am na sutura. Kër gi balaa ñu lu fi mënti xew, balaa ñoo jël ndox di ko def ci cin sax dinañ ma woo ma ñëw taxaw. Kon nag xam naa ci kër gi lu bari. Newul lii laa bëgg, du la ne lii, du la mas a wax lu la naqari. Ñun xamuñu ci moom lenn loo xam ne nii lum ñu mas a def rek, te loolu lu jafe la léegi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla doomam ji yal na ko dëddoo jàmm.
Yow naka nga yëgee mbir mi ak dëgg-dëgg lan lañ wax ne li moom moo waral ba ñu yegg foofu?
Fajar lañ ma woo, ay te moom ma woo ni ma ñi moom ma la woon woo si guddi si. Ma ne ko lan la? Mun ma Abdou moom la ñu ray fi. Ma ne ko kuy Abdou? Mun ma xamoo Abdou, doomu Abdou Ndiaye ak Maguette. Ma ne ko déedéet, Abdou daa amoon ci kër gi. Mu coupé téléphone bi, damay xam naa ne nekkoo ci laa dawee ñëw ci kër gi. Ñëw naa fi ba am fi lu ma 2 heures de temps, man xaw ma sax fan laa nekk. Diis na torop, mais war nañ ñoo dimbali ci xale yi tamit, ñu tere interdit paaka yi ñuy jaay. Paaka 100 francs, dorog 100 francs, soo jëndee mandi 100 francs nga ñëw jënd paaka 100 francs, xamoo fooy taxaw, rey nit rek ngay mën a def. Nañ ñu dimbali, sunu doom yaa ngi jeex, kenn nelawatu, biti na torop, xale bu am avenir lañ rey.
Lan ngay sàkku si yoon ngir lu jëm ci mbir mi?
Xam naa yoon def liggéeyam, dañu ban ne xale la rek génne ko. Gis nga kii buñ ko tegul ci yoon, yóbbu ko ñu def ci boppam dara, bu ëllëgee day defaat lii. Bu ne xale la rek denc ko tuuti rek génne ko mu dem, nañ ko jéem a teg ci yoon, téye ko, yar ko. Xam nga léegi si tamit yar bi dafa des.
Boo defaree sa doom ba mu baax it, boo génnee mbedd mi yàq ko. Métti na torop, métti na de. Buñ sañoon xale bi day toog ba indi jabar, waaye nag lii la Yàlla dogal, kenn mënu si dara.
Jërëjëf, ñu leen di masaw bu baax. Kon mu nekkoon ay témoignage ci xew-xew bi nga xam te ne moo am fii ci Thiaroye sur Mer, mu di benn xale boo xam te ne moom également moroomam moo ko daal di jam paaka ba mujjee si ñàkk bakkanam. Gi ngeen témoignage yu yaayam ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di jege ñaale ñëpp, la ñu wax ne noonee la mbir mi daal di demee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci safo bi, jaajëfal leen également ci topp ngeen di topp 313 digital. Merci beaucoup.